Yaayu copain naan jox naa sama yaayu copain suukaru koor.
Alima, dañuy xeex place.
Ah.
Dañuy xeex place.
Voilà, en général.
Voilà, c'est le mot.
Diggante bi jeex balaa Korité.
Voilà, mu mel ni que arme de séduction lañ ko def actuellement pour préparer seen bopp, amaana balaa ñuy dugg ci famille ba nga xam ne ñu ngi ñaan suñu borom pour ñu dem sëy fa à l'avenir.
Mansour, lan nga ci wax?
Waaye Jeanne kay damaa xëy ba bi mu waxee copain buy yaayu copain. Suukaru koor, il faut que ñu dellu soit suukaru koor. Bu ñu delloo, bu ñu dellu dëgg-dëgg ci jàngat lee ñu araamal ko. Parce que l'islam bëggul laa tulqu aydikum ilaa tahluk. Lépp loo xam boo ko defee rëccu fekk la ci, bul ko def. Lu la dee mën a fekk, bul ko def. Dem lebi nag ay or, lebi ay jesneer, joxe ko te yow amoo loo ndogoo. Loolu rey sa bopp la. Kon bu yàggee dafay araam te amul fenn fu ñu bind daganu suukaru ko. Xam nga lu am solo? Jikko bu rafet ak ŋàbbinu rafet ak nekk bu rafet. Mais suukaru ko daganul. Aada la ju ñu bëgg a forcer nit ñi ba mu bëgg a yàq seen dundin. Lu bëgg a yàq dundinu nit ñi nag ak masla ak laamisoo bi nekk ci seen biir day mujj aram. Man actuellement cause boobu laa jël pour borom xam-xam yi, ñoom Oustaz Habib, xool conséquences yi suukaru koor di indi, ñu jéem a gëstu ji nu ñu ko mën a araamalee.
Cheikh.
Xale te lu mën a nekk la.
Xale yi dañuy jox seen yaayu copain yi suukaru koor, noo ko gisee?
Mais xam nga, adduna bi moom buy dox, à chaque fois da ngay xëy di gis lu nekk. Nee na Aïcha, nee na peut-être dañuy xeex, dañuy sàkku place. Ah, te ginnaaw Sénégal dafa nekk réewum teraanga, teraanga ji dina law ba fépp. Su fekkente ni si mën nga ko te attan nga ko, defal ko sa yaay copain, yàqul dara. Mais man li ma ciy blâmer rek mooy liñ ko nar a def aada wala ñu def ko cosaan wala ñu def ko diine, foofu lay xaw a méttee. Surtout jamono ji nga xam ne dugg nañ ci, mu nekk jamono ju metti. Am na leneen lu ñu tal lu dul di joxe ay xeeti suukaru koor. Su ma dégloo li nga xam ne moom la Mansour Diop wax, ci ni may dëxëñee li mu da ni may indee corona ba ci suuf, dañ fi am ñetti xeeti corona. Ñetti xeeti corona la ñoom ci réew mi yoo xam ne dañ ci war a bàyyi xel. Muy coronavirus, corona business ak corona fin. Mais bi gën a dominé te gars yi bàyyiwuñ ci xel muy cas contact yi, cas communautaire yi ci wàllu xiif. Askan wi xiif a ngi leen di bëgg rey, waaye nekkatul jàngoro. Te bu la xiif sonelee ba jàpp la, ba jàpp la, su jàngoro ñëwee da lay faagaagal. Kon nañu li may wax rek mooy ñu dimbali askan wi, indil leen dund gi ñu mën a dund, mën a toog seeni kër, wala boog ñu libéré leen, ñu affronter jàngoro bi, mën nit ñi mën a dund. Parce que man du ma ne sama kër gis sama yaay wala sama jabar wala sama soxna di xiif, may bokkandoo ak ñoom kër gi. Ma génn dee ci mbedd bi ñu suuli ma. Moo may gënal ma leen di xaar ci xiif. Waaye daal li may conseillé rek moom mooy ba ci suukaru koor yeeg ñoom seen, nañ ko gën a tempéré.
Nañ ko gën a tempéré. Ñu bàyyi yaa Seyda moom mu wax ñu lan la ci xalaat.
Wax mooy Mansour, nañu bàyyi ñu teral suñu goro yi ak suñu njëkk yi.
Am na solo.
Bu mu ñu ko teree, parce que ñun dañuy defar suñu sëy. Mansour, bari na ci kër yi yëngu yoo xam nga souvent nag affaire yi ñun jigéen ñi ñooy dund pression bi ci kër gi. Góor ñi dañuy xëy di liggéey, xamuñu la xew ci kër gi. Après bàyyi la ak sa njëkkee, bàyyi la ak say goro, bàyyi la ak say rakku jëkkër, ñu lay gaaruwaale, di la def yu métti yoo xam ni xam nga neexul dékku. Franchement ay jigéen lañu. Xam nga am na loo xam man duma ci d'accord, mooy ñenn ñi nuñ ko bëggee def kii diine nga xam dañ koy forcer nit ki, teg loo ko force da nga koy def, parce que loolu moom day am defante jaadul. Dama koy wax ma ne suukaru koor am na ak li nga xam ne mooy saafaray koor am na. Safaray koor it am na. Gis nga kiy joxe suukaru koor te Yàlla rek tax ngir def lu baax, am na fu mu ko teg, na ko def, bu mu ko bàyyi. Parce que nag munoo nekk ak sa goro, nekk ak say njëkkee, nekk ak say rakku jëkkër. Wax dëgg Yàlla, Yàlla may la teraanga, nga war leen a teral ba pare ne duma leen teral, parce que dafa am jéeg joo xam dañoo nay, Mansour. Ñoom ñooy ànd ak ñoo d'accord ci li nga wax noonu.
Teraanga daa am dat. Teraanga dafa am dat.
Dafa war a dëkk, dafa war a dëkk. Mais d'accord nga ni Sayyidatuna Khadija doon na jël ay teraanga di ko jox Sofia, bàjjanu yonent bi. Am na wala amul? Booba ñu ku nekk ak ni ko sa jamono bi nga xam ne moom nga def.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni Tahaadu taxaabu.
Ah, loolu mooy lan?
Tahaadu taxaabu.
Mayante leen ngeen lan?
Wala Wala tufsidu nag ci alxuraan la nekk.
Ngeen bëggante. D'accord, wala ba tey D'accord naa, ba léegi dugguma ci cadre yàq.
def nii moom ifsaad la.
Yonent bi nee na mayante leen ngeen bëggante. Kon yooyu jéeg bii sëy ci kër gi, bu nekkee kilo suukar nga am, demal nga jox sa yaayu jëkkër, ni ko yaay booy ñaanal ma. Bu dee da nga non non, loolu baaxul. Bu dee jasineer nga am, demal nga jox ko ni ko yaay booy ñaanal ma. Loolu Ay teraanga yoo xam ne comme ni ko yonent bi waxee, mayante leen ngeen bëggante, day tax ñu
Ñu jox seen yaayu copain yi.
Xale
Ñooñu moom nañ ma baal, am na ci ñoo xam ne ñàkk kilifa la. Ñàkk kilifa la parce que non, xam nga loo xam ne takkaguñ la Cheikh.
Parce que arme de séduction lañ koy def.
Jaru ko, kooku day yeeru rek. Am na ñoo xam dañ koy def, mais suñu duggee ci sëy bi, li ñu war a def ci sëy bi sax duñ ko def. Yeeru la rek pour jàpp mère bi. Mais suukar koor moom damay wax jéeg ji nañu ku ci am lebi woo, sàcc woo, ah nga mën teral sa goro na nga ko def.
Seyda, yéen seen Suukaru koor sax calcul la. Même aaw bi ni muy joxee suukaru koor day calculer lu ñaareel bi joxe. Souvent da ngeen di toog ba à partir ba le 25 passé, ñu ni ginnaaw suba la korité. Souvent yéen seen suukaru koor la ñuy toggee añi korité. Xam nga lu tax? Parce que ku nekk ci aaw yeeg ñaareel ak ñetteel yi yaa ngi calculer. Même ba ci wujji peccargo yi, dañuy calculer ba xam bàyyi kenn ki jëkk a joxe, pour ñoom ñu joxe lu ëpp.
Loolu affaire jigéen ji la.
Ah mais jaaduwul
Mais kan lañu, mais maire itam loolu nekku ci jéeg ji, mais ci maire yi la, parce que da ngeen nekk da ngeen
Mère jigéen la, jeeg jigéen la, mère jigéen la.
Mais da Al ummu madrasa, mais da ngeen nekk ay jéeg ci kër gi di sëy.
Al ummu madrasa.
Maire bi nga xam ne moom mooy recevoir suukar koor yi, maire boobu moo waroon a toogee place boo xam ne tey du xàmmee 5000 francs ak 100 000 francs ak 1 million, du dëgg? Mais su nekkee tey yow am na ci ñoo xam ne billaahi man gis naa ci xale boo xam ne dafa jooy ba daanaka tension dafa yëngu ci yu mel noonu, wu jëm indi suukar koor, maire bi yëkkati ko, ñu gërëm ko, te xale bi ndeysaan li mu yor bariwul. Loolu ci yaay yi lañ koy delloo.
Kay fekk si nga ma kon kay loolu aram na.
Non, duñu wax araam na de.
Foofu nag, waaw, foofu nag yaa Seyda.
Doo gis fu mu araamee, doo gis fu ko sagale.
Gis nga yaa Seyda, gis nga segam Yàlla mooy buur bu dul teg jàmm lu mënul. Xam nga li Mansour wax, li tax wiirib di yegg si foofu mooy tey bu fekkee ni goro bi mën naa rafetal, njëkkee ci kër gi mënuñoo rafetal, te wax ji kenn mënu koo téye. Li wér tóor mooy bañ koo def gënoon naa noppale, ndax kii mën nay liggéeyee banque jekku boppam mën ko, ki ci des amul dara. Bu fekkee ni kii liggéeyee banque dafa dajale ay peñe war ko yóbbu, ma ngay fitnaal ki amul dara, te ñoom ñaar ñu bokk benn jëkkër war a dem ci benn goro.
Léegi ki nga xam ne day liggéey banque te am, ki nga xam mi ngi ci kër gi liggéeyul banque, am na dooleem, mi ngi toggal mère bi, mi ngi koy fóotal, mi ngi koy paaseel, mi ngi koy jox dooleem. Ki nga xam ne day liggéey banque, loolu chance am la pour mu am dara ñëw jox ko jox goro. Man par exemple, man mën naa joxe suukar koor. Man ba may jox sama goro jasineer, damaa joxaale sama wujju jasineer.
Yow joxe nga.
Mën nga ko.
Dama ko joxe ba mu neex, jox sama goro, jox sama wujju. Xam nga kon man concurrence man ni damay tere sama goro. Xoolal, wuy ma, damay tere
Ñëppay joxe suukaru koor,
Su ma amoon valise dama ko koy jox.
Macha Allah.
Jox sama wujju, jox sama rakku jëkkër yi nekk ci kër gi. Tubar fak aha taxaadu taxaabu, loolu la yonent bi wax. Dama ko man moo tax ma di ko def, mais su ma ko mënul duma ko def.
Ñu bàyyi Jeanne.
Voilà, donc lii lañ ci soxla woon ay leeral. Man nag li ma ci bëggoon laajte rek mooy ndax pays islamique yi am ci àddina bi yëpp, ndax ni sénégalais faratale suukaru ko, ndax ñoom noonu lañ ci mel?
Non, ñun moom dañoo exceptionnel ci àdduna bi. Waaw, ñun moom mais da am nañu ay teraanga ñuy defante ñoom. Da ngay gis koo xam ne tubaab boo xam ne tubaab day defar jaaro oram ba mu baax, ñëw fekk njëkkeem fóon ko ne ko sa cadeau la. Am na tubaab bi sax léegi dañuy joxe suukar koor. Tubaab bi sëy Sénégal gi, man sama jabar mag tubaab la, mais day joxe suukar koor. Aada la yoo xam ni l'islam daf ko fekk ak ñun, xool li nga xam ne moo ci baax mu bàyyi ko ak ñun, li ci bon mu ne da ngeen ko bàyyi, mooy concurrence yeeg Xeexante yeeg yooyu, loolu.
Yaa Seyda, wul fële. Yaa Seyda, wul fële.
Mais
Yaa Seyda, wul fële.
Islam bàyyiwu ko fi.
Sol nga ay garam
Seyda, islam bàyyiwu ko fi. Islam bàyyiwu ko fi de.
Sol na ay garam yoo xam ba tey suukar koor la.
Déedéet, l'islam bàyyiwu ko fi de. Loolu kay ñun ñoo të.
Mais ñun suñu façon moom ñun kese ko def.
Waaw, wuyul rek.
Ñun moom ñun kese ko def moom.
Islam bàyyiwu fi joxe suukaru koor, ñun kay ñoo dëgg bopp rek ak lu ñu neex kay.
Mansour, bàyyi fi teraanga.
Non, suukaru koor.
Ah non, xam nga tur bi nit ñi ñoo naan suukar koor.
Du teraanga te du teraanga.
Mansour, yow
Teraanga boo xamante ni al mu'ti yi.
Non, ça dépend ci ni koy defee rek. Ça dépend ci ni koy defee.
kiy joxe da ci gàccewu.
Ah.
Kiy joxe day gàccewu.
Déedéet.
Ginnaaw joxe bi.
Déedéet, ça dépend.
Mais Mansour, wala tam nun tab taksir wali rabbika fasbir.
Façon même ci ménage.
Loolu leen boole ñoom ñaar, alxuraan laa leen séddale rek.
Du nekk benn.
Eh xoolal, dafa am jeeg joo xam dañoo nay.
Cheikh njëkkee Yàlla da ko bañ
dañ naan waaw, dégg nga Mansour nee na suukaru koor dafa araam. Araamul. Ku ko mën na nga tere sa yaayu jëkkër, tere say rakku jëkkër, tere say wujju, ndax lu baax rek la. Et puis yéene bi moo ci am solo, innamal a'maalu binniyaat.
Moo ëpp solo.
Amal yeegul ma ne joxe baatu joxe suukaru koor Jeanne, joxe baatu suukaru koor la islam amul reconnaissance.
Seyda daal daa yor diine boppam léegi.
Baat bi ñu bàyyi la nga wéyal débat bi du jeex.
D'accord, mais jëf ji moom baax na. Taxaabu taxaabu.
Voilà Néné, donc lii laa indi woon tey comme thème ci mois de Ramadan bi. Ñu leen di dig daje samedi prochain ci beneen point ci Jeunes et Gens, incha Allah.
D'accord.
Merci Nene.
Après léegi bu ñu jógee ci people genre day dellu si waat ci plateau bi.
Day dellu si waat ci plateau bi, mais balaa ñuy dem people dañuy dem dàq koor ak réseaux sociaux yi ñu ciy gis xale yi di ci def lu doy waar, Alima.
Xale yi lu ne la ñuy dàqee koor ci weeru koor bi. Xam naa après ñoom Seyda ak Mansour ak Oustaz dinañ ñu wax ndax dàq koor baax na baaxul ak xale yi niñ koy defee, ndax baax na wala baaxul, dàq koor ci réseaux sociaux yi ñu xool ko.